الله أكبر، الله.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
إله إلا الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe Xam Sa Diine, Xam Sa Diine TV Gandiaye. Xam ngeen ni bañ commencé julli gi yàgg na, ñu jël ci nag lu sakkan, macha Allah, ci wàllu pratique bi, ba nañoo egsi woon nag fi nga xam ne fi la ñuy génnee importance su julli. Julli, yan njëriñ la am, yan ban solo la am ak yan njëriñ lay indil doomu aadama. Defoon nañ taxawaay bu njëkk bi, def nañ taxawaayu ñaareel bi. Tey ji la ñuy ñëw, incha Allah, ci ñetteelu taxawaay bi. Nga xam ni suñ xoolee julli dafa nekk élément boo xam ni mooy lié ne diggante jaam bi ak boromam. Su fekkee li nga xam ne mooy tax li ñuy adressé jaam bi mooy jaamu Yàlla, jaamu googu muy jaamu Yàlla te aw ko ci julli mooy tax mu mën a egg ci Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nangul ko, bëggal ko boppam, teral ko. Moo tax ñu ni as-salaa aamilun yusilu al abda bi xaaliqihi, mooy lien ne diggante Yàlla subhanahu wa taala ak jaam. Nit su sàgganee ba ruuxam amul benn rapport ak relation ak ki nga xam ne moom moo ko bind, dafa am yu koy gane si yuñ tuddee ay tremblé, ay tristesse, ay jaaxle, ay gëlëm, ay coono ak i tiit yoo xam ni kenn mënu ko fanqal loolu, ndax wéeruwaay bi mu waroon am muy boromam dafa am rupture bu dox diggante ak moom. Moo tax julli dafa nekk élément boo xam ne dafa am solo ci diggante nit ki ak ki ko bind, ndax ci relation boobu nga xam ne moom ak Yàlla, ci la Yàlla di taxawu fanqal ko yooyu nga xam ni moo ko doon tiit, ba tax na du am problème bu tax ñuy wax ci dundam. Julli, waxoon nañ ko ci bi passé, élément la boo xam ne day taxaw diggante nit ki ak ay jëfam yu ñaaw ak lu yàq deram ak lu koy nar a alak. Julli dox ci diggante bi, baare ko ko, def ko muy nit ku yiw ci àddina. Su àllaaxira julli omat ko ba dugal ko biir àjjana. Loolu la Yàlla subhanahu wa taala doon wax ci Alquran te passé woon nañ ko bi passé: inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Yàlla subhanahu wa taala nee na julli su ko nit ki bàyyiwul, lu mu amoon ci lu ñaaw ak lu mu defoon ci lu bon, dinañ ko ko faral ba mu jeex tàkk. Kon mooy élément bi nga xam ne mooy taxaw diggante nit ki ak yu bon ak yu ñaaw. Yu ñaaw nag mën nañ ci tudd drogue. Drogue, façon drogue yëpp nag, muy yàmbaa bi, muy sàngara si, muy ñuy tux, muy yi ñuy xeeñtu, muy yi ñuy pikiiru, muy maanaam lépp luy drogue. Su fekkee nit ki mi ngi julli te déglu Yàlla te déggal ko, di jàng Alquran, loolu mu nekkoon di ko naan sàngara wala mu koy tux yàmba wala mu koy gens, julli gi dina ko raxas ba mu set, ndax Yàlla subhanahu wa taala nee na julli saabu la buy raxas doomu aadama ci ay bàkkaaram. Yonent bi nee na juróomi julli yi mi ngi mel ni dex goo xam ne yaa ngi ci sóobu juróomi yoon. Nee na kooku soo sàgganul lool, tilim du egsi ci yow. Kon lu ñaaw li mooy loolu, lu demee ni ki drogue, sàngara yeeg yooyu. Lu bon mooy lu demee ni ki njaaloo. Julli dina dox sa diggante ak njaaloo, julli dina dox sa diggante ak fen, julli dina dox sa diggante ak Criminel nga nekk criminel. Julli yooyu dina taxaw taxaw diggante ak nit ki. Criminel pur du fonk julli, njaalookat pur du fonk julli. Soo xoolee fenkat pur du fonk julli. Waaye soo amee doom wala nga am jarbaat wala nga am frère wala nga am sœur boo xam ne Yàlla daf ko xiir ci yu bon yi, jaru ngay dem ci sëriñ wala ngay bind muy naan, topp ko ak julli. Sooy dem jàkk ja yóbbul, sooy jëm jumaa ja yóbbul. Su ko bàyyiwul, su neexee Yàlla, ànd ak xelam, dina génn ci loolu, parce que Yàlla subhanahu wa taala moo ni dafay dox lépp lu ñaaw, julli mun na ko dindi, lépp lu bon, julli mun na ko julli, mun na ko dindi. Su fekkee julli na dafa ànd ak xel, ci la rawati, ndax am na koo xam ne dafa ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko: "Man de dugg naa ci diine ji bees, mais dafa am lu ma Yàlla nattoo." Te ku ñàkk teggin la, waaye nag ñàkkul teggin parce que xamut. Ni ko: "Man daal vraiment diine ji soor naa ci loolu, mais dafa am benn élément, benn tâche boo xam ne moo ma sonnal." Yonent mi ni ko: "Tâche boobu lan la?" Mu ne ko: "Bugg jigéen. Man daal fu ma gisee jigéen rek, damay gis ni damay bugg rek, duma bugg lu dul ànd ak moom rek. Waaye su doon loolu, su dul loolu." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Non, li ci des amul problème." Yonent bi ni ko: "Waa, toogal." Mu toog. Mu ne ko: "Ndax am nga yaay?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Est-ce que bëgg nga góor gu jigéen fële nga xam ne lii la dal ni moo ko dal rek mu ñëw tëdd ak sa yaay?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Pourtant ka ko bëgg a def yaay jàmbur." Ni ko: "Am nga bàjjan?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Bëgg nga góor gu jógee fële rek ñëw dugg egg sa bàjjan parce que dafa am problème boobu?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Nga bëgg a defal bàjjanu jàmbur. Am nga sœur?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Bëgg nga ko ko def sa sœur?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Pourtant ki ko bëgg a defal sœur jàmbur la." Mu ne ko: "Soo ko xoolee sa bopp, da nga muñ ni nit ñi muñee, nga jëm ko aw ci yoon." Foofu la wëlbati ko bàyyi loolu. Nga gis ni kon doomu aadama bi xel ak li ñu tuddee maanaam julli sur seqi doomu aadama mun naa baax. Suñ xoolee ba tey julli, koo xam ne nag nanguwul jëfandikoo élément yi, nanguwul julli, nanguwul jëfandikoo xelam, kooku ku njërëm la war a doon. Niñ ko war a yërëme mooy ay supportam yim yaakaar ni moo koy sauver mooy naan sàngara. Su amee problème day xalaat pour na dem naani sàngara, su naanee sàngara, bon, defule wu génn ci, wala na def benn jombe boo xam ne gaañ dañ ko ciy topp, wala na dem dugg kaso moo ko gënal. Kon su fekkee julli manqué na ci doomu aadama, ci bii position la koy indi, position ku nar a yàqu, ku jafe gindi. Kon contraire liñ doon wax moom moo nekk fii. Su ko defee moom su fekkee am na problème, dafay gis ni problème bi li ko résoudre mooy naa ni sàngara wala déconner wala dem kaso. Te bis boo xam ne dugg na ci ni sàngara si su ko naanee wala mu tux ci la problème am di jeex, na xam ne dugg na ci ñàkk wér-gu yaram, parce que sàngara dafay indi wér, day tax wér-gu-yaram manqué, tux day tax wér-gu-yaram manqué, dugg kaso day tax der bu rafet manqué. Kon ñàkk wéru ci Yàlla, su ko nit ki defee rek, na xam ni teg na boppam ci musiba boo xam ni musiba bu rëy la. Pour bañ a jël continuer rek muy bloqué, maa ngi def pause, dellusiwaat. Gannaaw pause bi ñu continuer waat di wax rek ni julli daal, kon mën nañu wax ni su fekkee nit ki mi ngi seet ban yoon la bëgg a aw ba dund dund gu yiw, gu sell, gu stable ci àddina, nekk na takku julli. Nit ki suy chercher lan moo ko war a sauver ëllëg ba du dugg safara, dugg àjjana, digal ko julli. Kon dañuy wax ni julli dafa nekk élément, moo nekk muñukaay boo xam ni nit dina jafe pour mu continuer ko, ndax dafa diis, jafe.
Heure yi nga wàccee école, heure yi nga wàccee ci liggéey, heure yi nga feebaree, heure yi nga xam ni da nga amoon problème, heure yi nga doon seetaan lu neex, heure bi nga xamee ni kii yooyu, pour nga jóg ci julli dafa jafe, dafa diis. Diisaay googu, Yàlla subhanahu wa taala moo ko wax ci suuratu Baqara, verset 45. Yàlla subhanahu wa taala ne wa innaha la kabiratun illa alal xaashiin. Wa innaha, julli daal, la kabiratun, dafa diis gann, jafe, métti, illa alal xaashiin, lu dul ñi nga xam ne ragal Yàlla dëggu na ci seen xol. Ñooñ moom julli oyof na ci moom. Ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla, yaa ngi gis, xam ne Yàlla moo fi nekk, xam ni dañ koy régler lii ëllëg, kooku suy julli day oyof. Waaye koo xam ne miinalu ko boppam ci boobu anam, Yàlla subhanahu wa taala neen di julli dara gënu koo diis. Su ko defee kon mucc ci àddina ak àllaaxira, suñu lay laaj ban yoon mooy tax nit ki sauvé ci àddina, sauvé ci àllaaxira, nekku nay julli, te suy julli na ci wane ragal Yàlla gu mat sëkk. Su ko defee am na chance pour dugg àjjana. Te loolu Yàlla subhanahu wa taala moo ko wax ci saar bi mu tuddee jullit ñi, surtout Muminuun. Yàlla ne: qad aflaha al muminuuna allazina hum fi salatihim xaashiun. Qad aflaha, dëggu na ni, amul werante ni sauvé na àddina ak àllaaxira. Ñu ne kon al muminuun, jullit ñi. Ñu ne ko yéen jullit, mu ne allazina hum, ñi nga xam ne, xaashiun, dañuy toroxlu, jox àq julli, joxe àq an salaatihim, seen julli. Yàlla subhanahu wa taala nee na kuy julli, soo ko joxe àqam, fuy julli jox ko àqam, Yàlla subhanahu wa taala nee na balaa ngaa faatu, ñëpp dañ yëg ni ku yiw nga, soo faatee dugg àjjana. Mi nga ko. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon digle naan na nga julli julli kuy tàggatoo. Te julli kuy tàggatoo mooy nga jàpp ni julli gi mën na am beneen beneen ñëw nga dee. Te loolu bi ko Yonent bi di wax jafe woon na, parce que boobu yu bari amul woon. Mais léegi nga xam ne mar détail accident yaa ngi fi, mar détail agresseur yaa ngi fi, mar détail, maanaam li faat bakkanu doomu aadama gaaw na lool léegi. Kon su Yonent bi ne mën na am sa julli gi mën na nekk sa dernière julli, sellal ko, kooku neex naa dégg. Ba tey suñu xoolee Abu Hurayra, bon, wala bokk ñu wax sax ni ragal Yàlla gi nga xam ne moom laa wax, nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala nee na illa alal xaashi'un, ku ragal Yàlla rek moom mooy texe ci julleem, kuy toroxlu ci julleem. Toroxlu ci julli nag mooy indi liñ tuddee xawfullaahi wa rajaauhu, tiit goy tiit ci sa borom ba noppi yaakaar yërmandeem. Julli rek moom moo ko mën a remplir ci sa xol. Sooy julli tudd dañ di nga xam ni kii ngay jullil mi ngi lay xool, yaa ngi koy xool. Soo ko xoolul, moom mi ngi lay xool. Li nga koy def mi ngi lay régler, te li ngay def ni moom la lay régleel. Su ko defee ngay tiit ni est-ce que li ma def baax na, est-ce que li ma nar a yóbbu doy na? Kooku su ko defee loo julli xeeb. Kon jullee nga muy élément boo xam ni dafay tax nga ragal Yàlla. Waaye soo koy def, soo ko defee ba sëlmal, da ngay gis da ngay féex. Su ko defee kooku mooy yaakaar bi nga xam ni moom moo cay tegu. Te ku ragal Yàlla subhanahu wa taala dëgg-dëgg ragal, kooku dootu ragalati keneen, dootu ragalati leneen. Ndax doomu aadama yi bokk na ci li leen tardel ragal keneen ak ragal leneen. Ragal keneen mooy ragal ñi jiite nguur gi, wala ragal ñi jiite association bi, wala ragal waa pénc mi, wala ragal sa jabar, wala ragal sa jëkkër, wala ragal, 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 ragal. Su ragalu Yàlla dëggoo ci yow, amatul koy ragalati. Te ragal Yàlla dëgg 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 yaa ngi koy am ci julli. Ku ragal Yàlla doo ragalati leneen. Leneen mooy catastrophe yi am. Ku liggéeyul torox, ku la ko wax? Pourtant ñi liggéeyul ngi tedd, ñi liggéey torox. Nga ni ku def, ku sàccul doo ci génn. Soo duggee ci gouvernement bi, su profité wul jël, yow soo bis bu ñu la wàcc da ngay perte. Nga ragal loolu tax nga jël. Dama ni ragal leneen, kooku su fekkee ragal nga Yàlla, da ngay xam ne Yàlla rek a fa nekk. Suñ la doon dénk banque àddina bi it, du tax nga jël ci dërëm, parce que nga xam ni ragal nga Yàlla ba noppi. Kon ragal Yàlla, loolu mooy bénéfice am, te li koy joxe mooy toroxlu ci julli subhanahu wa taala. Su ko defee nag, Abu Hanifa wone na ni Soo xasee ba ragal Yàlla, yow amatul looy tiit. Ndax benn bis dafay julli ak mbooloo, benn mbooloo, moom Abu Hanifa. Mu julli ba yàgg rek, benn jaan daal di daanu, jóge ci toiture bi, daanu ci suuf. Nit ñi gis ko rek tasaaroo, ñëpp daw. Waaye fekk na boobu moom mi ngi concentré wu, concentration boo xam ni su asamaan si doon màbbit daf koy rey, waaye du fa jóge. Nit ñëpp daw nañ ba mu des mel na Abu Hanifa, ndax julli gi dafa nekkoon julli goo xam ne ci concentré wu woon ba sëlmal, doog a yëg ni ndekete ab jaan daw na ba daanu na ba nit ñi daw nañ. Nga gis ne mi ngi dëppoo dañ ni su fekkee nga xam ne jullit mi ngi dugg si ci jàkka, war na góorgóorlu ba xam ni kam fay fekk kenn rek la, mooy Yàlla, mooy puissance, mooy borom puissance, moo mun lépp te kenn mënul lim mun. Fa ngay sumi say dàll, ngay xam nag ni foofu ngay sumi sa lépp, xam ni yaa ngi dugg ci néeg koo xam ni néegu ki mun la, ki am, ki xam, ki bëri yërmande. Su ko defee kon Abu Hanifa noonu la daanoo, yëgul ni mbir mu daanoo. Kon li ñuy jële ci li nga xam ni moom la Abu Hanifa def mooy ndekete su fekkee ragal nga Yàlla, soo duggee ci julli ragal Yàlla, te ragal Yàlla googu su fekkee dëggu na, da ngay xam ne dugg nga ci nguuru Yàlla, dugg nga ci moomeelu Yàlla, dugg nga ci màggu Yàlla. Te ku dugg ci yooyu vraiment dootoo ragalati nit, dootoo ragal xiif, dootoo ragal mar, dootoo ragalati ñàkk, dootoo ragalati lenn. Da ngay nekk di dem, nekk en l'aise, ñu naan diw di ni gëmee Yàlla, parce que moom dara dérangé wu ko. Loolu la. Su ko defee tagg woowu da nga koy daal di commencé am, parce que xam ne Yàlla subhanahu wa taala moom rek a fi nekk. Su ko defee su fekkee nga xam da nga ragal Yàlla, ragal Yàlla googu moom moo lay fàtteloo, moo tax nga dugg ci julli. Te julli soo ci xasee dugg rek. Ba léegi ñu continuer ci ginnaaw pause bi. Ragal Yàlla jullee koy indi. Julli soo fi duggee dina la fàtteloo métit bu nekk ci yow, te pourtant ma nga fa, waaye dootoo yëgati métit ba. Dina la fàtteloo maanaam nguuru àddina, dootoo xalaatati police yeeg gendarme yeeg tribunal ak yooyu yëpp, dootoo ko xalaatati, parce que da nga dugg ci nguuru Yàlla subhanahu wa taala, génn ci nguuru àddina. Su ko defee daf lay fàtteloo, soo duggee ci julli, bànneexu àddina yi daf la koy fàtteloo, taaru àddina yi daf la koy fàttaliku. Nga gis ne julli am na solo. Yii yëpp julli ko moom. Su ko defee kon ñu taxaw xamal leen ni julli éducateur la, dafa éduquer cër yi, les membres. Julli ñëppay agir ànd ak moom. Julli loxo dina yëngu ci la, julli ndigg ci la, bopp ci la, bët ci la, tànk ci la. Soo xasee ba dugg ci julli, mooy dajale nga arme corps bi yépp, te mooy membre bu nekk ne ko déglul Yàlla subhanahu wa taala ci recommandation bi nga def ci sa cër, sa lépp a yaru. Kon julli dafay yar ay membre doomu aadama yi, moo leen di contrôler. Nga gis ni fa leen di sax d'abord di jóge di defar mémoire am. Néew na jullit boo xam ni màgg na ci islam nga gis mu naax, ndax dafa am répétition boo xam ne daf koy répété ay alquran nam na ko Yàlla wàccee woon, juddu ci, màgg ci, màggat ci. Yooyu ci boppam dafay defar mémoire am, xam ni kabara jiitu, tari saara ci tegu, sëgg ci tegu, ba muy dee nga gis mu ànd ak sagoom. Loolu ci travail yu jullit la bokk subhanahu wa taala. Bokk na ci travail yu jullit, julli ci biir julli dafay sport, léppam dina ko def ci anam goo xam ne du ko gaañ. Suy sëgg, suy siggi, suy sujjóot, suy taxawaat, yooyu yépp dafa nekk loo xam ni julli mi ngi ko ci entraîné, di ko ci habitué loo ay yu baax ak topp ndigal. Kon jullee ngoog ba tey bu mu taxaw ci boobu anam. Su ko defee loolu.
Ñu ngi wane ni julli nag, su fekkee nit ki amul yooyu résultat ci moom, nga xam ne suy julli amul tranquillité bi, amul stabilité bi, dalut, fonk ko, xelam nekkul ci julli gi, na xam ne julli googu ku julliwut. Julliwut. Lu tax ñu ni ñu sañ ni julliwut? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gisoon ku doon julli, ci biir julli gi muy fo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool ko, daal di jox leçon saxaaba yi toog ak moom. Mu ni leen: law xasa ak qalbu haza la xasha at jawaarixaw. Seen waa ji nii ma gis muy jullee, xol ba toroxlu, ragalul Yàlla. Ndax su xol bi toroxlu woon ragal Yàlla, kon ay cëram dinañ toroxlu ragal Yàlla. Waaye cër yi ma gis nii muy fo, kon day ma nga jóge ci xol ba. Kon kii concentration ci boppam moom la manqué. Donc kon kii jullim gi amul ko njëriñ, parce que li tax ñuy julli fii ci àddina ak ci àllaaxira, moom joxewu ko, parce que dafa xel ci julli gi, mais mi ngi ko def ci fo. Te loolu Alquran confirmé na ko. Soo demee ci suuratu Maun, Yàlla subhanahu wa taala nee na: waylun lil musallin allazina hum an salatihim saahun. Neen di nga gis kuy julli yaakaar ni moo fa nekk, àllaaxira ñu mu ñëw ñu dugal ko safara. Ñu ne ko: waaw, lu tax nga dugal ñu safara? Mu ne parce que doon noonu concentré wu ni nga ko doon joxe woon, ni nga ko daan joxee noonu, soxlaawuñ ko noonu. Kon fii la ñuy am ak yéen tey ci troisième épisode bi nga xam ne moo nekk ci importance su julli. Ngeen baal ñu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Allahu akbar, Allah.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam.
Allahu akbar.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.